Am naa lu ma mën a demee campagne, laajuma ko ñaari dërëm, na ma may jàmm. Ñiy wax ak xam ne ñoom ay géwal comme Farba Ngom, xam ne dafa war a tontu moom ci liñ ko tuumaal, ndax nee nañ ay milliards la yor te xamuñu entreprise am buy liggéey ci ay marché. 2009 it moom Farba Ngom bi nga xamee ne dafa fekk Mercedes am bu paan, mu ni amul lu mu campagne élection locale, dem di ko jaay kër bàyyi ma kër Macky Sall. Diggante bi am fi ay milliards dafa teel. Na wax courtier yi muy def, yan la courtier bay mën a séddoo 1 milliard 500 fenn ak feneen, te nit ñi nee nañ am na courtage yu mu def ay milliards. Loolu la war a leeral askan wi. Mais man duma moroomam mu muy wax ay fay nañ ma ci assemblée. Loolu mu wax ay kàcc la, waxul dëgg. Na wax ñaata lañ ma fay ak luñ ma waroon a fay. Man de laaj naa assemblée sama alal ndax dañ ma ko yoral. Ñoom négocier nañoo ak man ni ma dañ lay jox ndàmpaay nga dem. Loolu moo am. Est-ce que loolu Macky Sall moo ma ko jox wala assemblée? Dégg naa ne moom mi ngi def ay ñuxum di fab ay milliards di ko pasar pasaree ba jàpp nañ ko ci xaalis bu bëri te léeralu ko. Loolu la war a wax askan wi. Reewandeem nag ak xamadeem ak ñàkk tegginam na ko yemale ci moom. Duma moroomam, duma mappandoom, bokkunu histoire, bokkunu fu nu jëm, bokkuñu ab juddu. Buy wut ku mu woy ak ku mu tagg, na ko woy ak tagg ko te bama, ndax duma moroomam. Li ci des nag, bu waxaatee maa ngi avertir Macky Sall, danaa wax leneen.